La taar la ci jotaay bi, waaye ñu ngi gërëm suñ sëriñ nga xam ne li yëpp su amee ci mbaaxam la amee. Dañuy tënk ndax waxtu bi sori na. Waxtu bi sori na, waaye jotaay bi képp ku fi toog la daloon bàyyi si tukkeem bu njëkk ba mu duggee ci zawiya Mawlana Cheikh Tidiane ba. Baye dafa dem tukki, tukkeem bu njëkk 1937, diggante 36 ak 37, mu jaar Fees di ziyaare Cheikh Tidiane, dugg ci biir zawiyam. Waaye ba mu duggee rek, la mu waxoon ak la ko arrivé woon, man def maa arrivé. Baye def ne: wa buxtu hiina daxaltu zawiya. Baye mu ne: wa buxtu, dama wedem, hiina daxaltu zawiya, ba duggee ci zawiya ak Mawlana Cheikh Tidiane bi dama wedem. Waaye fii ku fi toog, xaal bi fi wàcc wedem noonu la. Mu mel ni dañu laaj Baye: bi nga wedemee, lu la wedem loo? Mu ne: wa wax ali maa wasafal imaamal aarif rabbaani Muhammad al Buseyri. Mu ne la daloon Muhammad al Buseyri ba mu taxawee si xabru yonanta, ba mu naan: wa wajab naa min al mahabati hatta la kalaama minna wala imaau. Wedam dal nañu bi ñu taxawee si xabru yonanta ba wax sax mënuñ ko, waaye nag teewul danañ jéem a wax. Bàyyi teg si ne: ila anni baadal wujumi qara'tu assalaamu. Naka man bàyyi bi nga xamee ne wedem bi wàcc na ci man, qara'tu, jàng naa, asalaamu, nuyoo bi, ala qutbil maktumi, jëme si xutbu bu ñu nëbb bi, wa xaatimil muhammadi al maalumi, ki nga xam ne moo xatmu wilaya muhammadiya, muy Mawlana Cheikh Tidiane. Mu ne qaa'ilan, ma daa di wax bi ta'diibin, si teggin. Sang yu tedd yi, ñu ngi leen di nuyu la bàyyi nuyoo woon Cheikh Tidiane. Bàyyi na Cheikh Tidiane: assalaamu alayka yaa seyxana Ahmad Tidiane wa yaa xaatimil awliyaai, assalaamu alayka yaa sirri sirri wa ruuhul aarifina, assalaamu alayka yaa sibta rasuli wa xalifatuhu fiina, assalaamu alayka yaa man hada bika al ibad wa aslaha al bilad wa hada bika ila sabili rasad. Mu ne ko: maa ngi lay nuyu yow Mawlana Cheikh Tidiane, waaye dëgg-dëgg ñu ngi nuyu mbooloo mi. Mu ne: maa ngi lay nuyu yow mi nga xam ne yaa kaste mboolem wuli wi, waaye yow mi nga xamante ne yow yaay sëtu yonanta, yaay mbooti mbooti, waaye nag yow yaay ruuxu mboolem aarifiina yi. Kon ñu ngi nuyu mboolem ku teew si jotaay bi. Danañ tënk ay baat ci Mawlana Cheikh Ibrahim. Baye Niass kéemtaanu jamono la, waaye ànd ak kéemtaanam yépp, wax nañu ne léppam ci yonent Yàlla Muhammad la jóge. Soo demee ci xissa yonent Yàlla Ibrahim, Baye Niass day tafsir: wa kazalika nuriya Ibrahim malakutu samawati wal ardi wa li yakuna minal muqinin. Mu ne Baye, mu ne yonent Yàlla Ibrahim dafa xaw a nuru ak yonent Yàlla Moussa xissa tuuti, am na wute. Baye mu ne Ibrahim, Namrud dafa gént safara su bàyyeekoo ci benn wàll ñëw lakk paleem bi. Namrud yeewu, woo boroom xam-xam yi, muy buxaaba yi, laaj leen gént gi. Ñu ne ko sa gént gi li muy firi mooy ñi ñële, mooy ñi Ibrahim bokkoon wala bi baayam bokkoon, dana am gane gu fa juddu, ci moom la sababu sa dajak nguur gi di amee, mooy si sababam la ngay ñàkkee sa nguur gi. Buur bi ne: man sama nguur du dañ, sama nguur du jeex, te am naa ci pexe. Pexe bi mooy na jigéen ñi demee dëkk bële, góor ñi demee dëkk bële, mooy séparer góor ñi ak jigéen ñi. Dafa am lu ma bëgg a jàngale. Bi mu séparé góor ñi, séparé jigéen ñi, masalan góor ñi nañ dem Dakar, jigéen ñi nañ dem Kaolack, mooy bu benn góor gisati soxnaam ngir doom boobu du juddu. Yàllaa ngi pexe, moom mu ngi pexe. Waaye kéemtaani Yàlla mooy kenn ci ay wasiiram, muy ministre am, buur bi wóolu ko lool, am soxla, te soxla ba mu am dëkk ba jigéen ñi nekk la ne. Mu ne ko: yow rek laa wóolu, kaay ma yónni la si dëkk ba, maa ngi lay mooy tëndikuloo nag ne bul jege sa soxna. Ministre bi ne ko: man maa la gën a xër Si sa nguur gi. Mu yebal ministre bi, ministre bi dem. Ba mu doxee soxla buur bi ba soxla bi jeex, mu dellu si. Laata muy dellu si, mu dem si soxnaam ngir yurnduwaale, xoolaale ko. Cheikh Ibrahim ne Yàlla daal di taaral soxnaam si ci ay bëtam ba mënatul tee boppam, mu tàbbi ci soxna si. Soxna si jël ëmb. Bàyyi mu ne ëmb boobu nag Yàlla di ko nëbb nit ñi. Bi soxna si jëlee ëmb, bi mu demee ba toll si diggante fi jigéen di toll, ñu ne mu ngi ci ay weeram, yonte doom ji war a juddu. Baay Ñas mu ne waxtu bi doom ji gënee màgg ci biir bi, biir bi di gën a tuuti. Baay Muhammad Ba bi mu koy firi def ne lii mooy maqaama wilaaya, mooy waliyu Yàlla. Waliyu Yàlla mayam su rëyee lool, Yàlla daf koy nëbb ci yenn bët yi, waaye nag dana ko feeñal ci yenn bët yi. Loolu la Muhammadul Misri yi naan: alhamdulillahi lazi qad ankarak qad azharaka walil qulubil, alhamdulillahi lazi qad ankaraka walil qulubil muxlisina azharaka. Mu ne yow Baay, ñun dee sant nañ Yàlla mi nga xam ne moo la nëbb, waaye nag ñi Yàlla may xol wu sell ñoom feeñal na la ci ñoom. Ibu Juuf mu ne réer ba ne péng, feeñ ba ne mër, wala feeñ ba ne mër, feeñ ba ne péng, réer ba ne mër. Karimu yaay buur, hiidu ngay gaay, feeñu ngay gaay. Waaye ñu continuer xissa bi. Bi mu demee ba war a wasin, ndaw si dafa dem ci benn xunt ci àll bi, foofu la wasinee doom ji. Bàyyi mu ne ci mbégteel rek doom ji mooy Ibrahim. Mu jël buntu xunt bi di ko fàttee ab doj, di jaabante diggante Ibrahim, àll ba ak kër ga, àll ba ak kër ga. Bàyyi mu ne bés mu ñëw rek fekk Ibrahim mu ngi namp ci ay baaraamam. Benn baaraam bi ndox lay ci namp, benn baaraam bi soow la ci namp, benn baaraam bi lem, benn baaraam bi diw, diw ñor, benn baaraam bi tàndarma. Kéemtaan bii la Yàlla def ci Ibrahim. Waaye Ibrahim di màgg ci weer li nit di màgg ci at. Mooy ci weer, Ibrahim li nit war a màgg ci at, loolu lay màgg ci weer. Bi mu amee 16 weer si la nekk waxambaane bu mat sëkk, bu man li waxambaane yi man. Bés yaay ji ñëw rek dugg ci biir xunt bi, fekk Ibrahim. Ibrahim xool ko rek ne ko: "Yaa ummi, man rabbi?" Mu ne ko: "Yow sama yaay, ana kan mooma moom?" Yaay ji ne ko: "Man maa la moom, ana rabbuka, man maa la moom." Mu ne ko: "Man rabbuki, yow kan moo la moom, yow yaay?" Mu ne ko: "Abuka rabbi, sa baay mooma moom." Mu ne ko: "Sama baay kan moo ko moom?" Mu ne ko: "Sa baay Namruud moo ko moom." Mu ne ko: "Namruud kan moo ko moom?" Rek mu daw ngir laaj bi mu ko laaj, nit musu koo laaj ci jamono jooju, parce que jàpp nañ ne Namruud warta am borom. Bi mu demee ci baay ji ne ko: "Sama doom ji ragal naa mu doon doom jañ doon ragal mu judd." Mu ne ko: "Ndax lan?" Mu ne ko: "Demal nga laaj." Mu ñëw ci Ibrahim moom baay ji, Ibrahim posé ko question ba mu posé woon yaay ji, ne ko: "Yow sama baay, kan moo moom?" Mu ne ko: "Yow sa yaay moo la moom." Mu ne ko: "Sama yaay kan moo ko moom?" Mu ne ko: "Sa yaay maa ko moom." Mu ne ko: "Yow kan moo la moom?" Mu ne ko: "Man Namruud moo ma moom." Mu ne ko: "Namruud kan moo ko moom?" Mu ne ko: "Tarmit, ngir Namruud kenn waru koo moom." Baay mu ne waxtu boobu nag la ñu xam ne kii jot nañu génne ko parce que màgg na. Mu ne guddi googu la Ibrahim njëkk a génn si xunt bi, teen rek gis asamaan si, teen rek gis bidéew. Alquran ne: "Falamma janna alayhi layl raa kawkaban qaala haza rabbi." Mu ne Ibrahim bi mu xoolee jëmi ci asamaan rek dafa gis bidéew. Bi mu gisee bidéew mu ne: "Haza rabbi, lii mooy sama borom, kii mooy sama borom." Falamma afala, bi bidéew bi sowee, Ibrahim sagam nit ku intelligent la, mu ne: "Laa uhibbul afilin, man bugguma Yàlla juy sow, mooy bugguma Yàlla juy feeñ tey ba ma gis ko, suba mu sow ba duma ko gis." Moo tax jërëjëf Mawlaay Cheikh Mouhamad Ba. Ñun laata ñuy ñëw ci moom, ñun borom bi ñu jàppoon ne mooy suñ borom dafa sowoon ci ñoom diir rek. Bi ñëwulee ci moom, bi ñëwee ci ñoom, ci moom ci la ñu fenkalloo borom boo xam ne dootul tegee ko suñuy bët. Mu ne: "Man bugguma Yàlla juy sow." Alquran continue ne bi weer bi ne tëll, mu ne wat: "Haza rabbi." Bi weer bi sowee, mu ne: "La illam yahdini rabbi la akuna mina qawmin daalin." Cey sama borom bu ma gindiwul dinaa bokk ci way réer yi. Bi jant bi ne tëll, mu ne: "Haza rabbi haza akbaru."
Kii mooy sama borom, kii mooy ki gën a màgg. Bi jant bi sowee, mu ne inni wajjahtu wajhi lillazi fatara samawati wal ardi hanifan wa ma ana minal musrikin. Kon Ibrahim, Baay Ñas mu ne fépp fu ko Yàlla tuddee ci Alquran nag, day setal Ibrahim ci bokkaale Yàlla. Te Ibrahim moo ne haza rabbi, bidéew la gis ne haza rabbi, weer la gis ne haza rabbi, jant la gis. Bàyyi ne nag lan moo tax limma, lan moo tax Ibrahim waxtu bu ko Yàlla tuddee ci Alquran di ko dencaloo ci bokkaale? Ngir su Yàlla setalu noonu Ibrahim bokkaalekatu Yàlla la, su boobaa danañ ne kii kuy bokkaale Yàlla la. Léegi ñenn ci borom xam-xam da ngay dégg ku ne Ibrahim wax na ne bidéew bi mooy Yàlla. Bàyyi mu ne Ibrahim waxutoon bidéew. Mu ne waxutoon bidéew bi mooy Yàlla, waxutoon bidéew bi mooy boromam, waxutoon weer bi mooy boromam, waxutoon jant bi mooy boromam. Ñu déglu baax. Bàyyi mu ne Ibrahimu qutbu tawxidin, kullu ma zakarahu llahu, kullu ma zakarahu llahu mubarri'an min ashirki. Mu ne waxtu bu ko Yàlla tuddee di ko dencalu si bokkaale, Bàyyi mu ne limma, lan moo tax? Mu ne li annahu qaala haza rabbi. Bàyyi mu ne walaw kaana yaqsudu anna najmu rabbuhu la kaana haza sirkan. Bu fekkoon ne Ibrahim bi mu naan bidéew bi mooy boromam, bidéew bi la si jublu, su boobaa Ibrahim day nekk ci bokkaale Yàlla. Bàyyi mu ne waaye nag walakin kaana fi zalika al waqti waqtan mustaraqan min at-tawhidi. Mu ne jamono jooju Ibrahim dafa lab ci tawhid. Bàyyi mu ne laa yara xayrullahi tabaraka wa taala. Foofu jamono boobu dafa nekk ci fànnaa ba gisul dara lu dul Yàlla. Bàyyi mu ne lammaa raa najmu, ba mu gisee jant bi, bidéew bi, qaala haza rabbi. Ibrahim daf ne kii mooy sama borom. Bàyyi ne wa qultu, wa qultu. Bàyyi nag su ne wa qultu, ñëpp a war a déglu. Bàyyi ne wa qultu, ma daal di wax ne in kaana yaqsudu najma, bu fekkoon ne bidéew bi la si jublu, la qaala zalika. Mu ne Bàyyi mu ne Ibrahim du wax haza, waaye zalika lay wax. Ñiy jàng arab ñu ne ko ndax lan? Mu ne li annahu baidun minhu. Mu ne parce que bidéew dafa sori Ibrahim, te lu sori arab bi ko wax haza, lu sori zalika rabbi la waroon wax, mu ne haza rabbi. Bàyyi mu ne kon waxut loolu. Mu ne wa fi samsi, si jant bi it, bu fekkoon jant lay wax, la qaala tilka. Mu ne kon du wax haza, waaye tilka lay wax. Ñu ne ko ndax la? Mu ne li annahu unsa, ndax jant dañ koo jigéenal. Ba mu wax sa aaya dafa ne falammaa ra'a samsu bazighatan, taa u ta'nis. Kon lan moo tax jant dañ koo jigéenal? Ibrahim ne haza rabbi. Bàyyi mu ne bu fekkoon ne bidéew bi jant bi lay wax, kon danaan tilka rabbi, lële ñu jigéenal mooy sama borom. Waaye Bàyyi mu ne kullu ma qaala, qaala haza rabbi. Waxtu bu mu waxee dina haza rabbi. Bàyyi mu ne rabbuhu aqrabu ilayhi min hazihi al asyaai. Borom ak Ibrahim moo gën a jege Ibrahim bidéew. Borom ak Ibrahim moo gën a jege Ibrahim weer. Borom ak Ibrahim moo gën a jege Ibrahim jant. Ñu ne ko Bàyyi, léegi lu xew? Bàyyi mu ne fanniya fi tawhid. Ibrahim dafa amoon fannaa ci tawhid. Mu ne wa fannaawul anbiyaa yi, njeex ak yonante yi, laa yamkusu tawilan, daawutoon yàgg. Mu ne kazalika al muhammadiyuna, ñooñ yonent Yàlla Muhammad it, ñoom seen jeex si Yàlla du yàgg. Mu ne iza arada Allahu bi abdin, Yàlla su namee ci ab jaam ab njëriñ, bi yan fa abdin yafnihi wa yabqihi fihi, ne daf koy may fannaaw muy mu jeex ci Yàlla, waaye du ko bàyyi ci xaal boobu, daf koy may baqaaw, mu am des ci Yàlla. Su boobaa nag yarjiu ila hissihi, mu delle ko ci yëg-yëgam, ngir lan? Fa yantafiu minhu xayruhu, ngir mu mën a jëriñ keneen. Sëriñ bi, bi la Yàlla jëriñee ci Yàlla, dangaa wëlbatiku jëriñ ñu, jëriñ ñu njëriñ koo xam ne. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Moom bi ko Yàlla mayee may gi, dafa ñëw Joal jëriñu ci Yàlla. Kon sëriñ bi, Yàlla na Yàlla guddal sa fan, Yàlla na Yàlla wéral la, Yàlla na Yàlla sàmm la, Yàlla na Yàlla aar la. Baye Niass tafsiram ci Alquran. Jërëjëf, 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 jërëjëf.
Macha Allah, leer na.
Jërëjëf. Kon ñu ngi sant Yàlla. Cheikh Ibrahim Niass mooy moom sewetaasu jamono la, day leeral ci xam-xam loo xam ne xel mënu koo daj. Jërëjëf yaa Oustaz.
Suma ataa xutbul farid.
Jërëjëf. Moo tax ndeysaan jamono ñëpp tagg nañ ko moom Cheikh Ibrahim moomu. Awsa bi dafa am benn awsa dafa bañoon Cheikh Ibrahim, bañ ko, bañ ko. Xam nga bàyyi mbiram mi, bu la Yàlla mayul tawfeex tuuti nga am ko, da nga koy, maanaam da nga koy yomb contre, parce que mbir mi nag dafa kéemtaan. Mooy jékki-jékki rek ñu ne benn sëriñ ñëw na, taalibe mi ñu ne dañuy gis Yàlla, dañuy xam Yàlla. Waa ji doon borom xam-xam, jàng téere yi, mooy Abdou Khadir may tagg baay tagg yu rëy yi, Tamsir doon zikar.
Moo eggoon ci am xam-xam, taalibe Baay bu tarbiya ba pare, mu dajeeg moom, rékki ko ba pare, def ko taalibeem. Waaye bi ko Yàlla defalee tawfiix ba mu xool Baay, mooy xool Baay naan ko: uluful xalqi ma'lufun safiyullahi barham, la antal xisnu min kullin maxuuful xaws barham.
Uluful xalqi maxluufun safiyullahi barham, la antal isma min kulli maxuuful xawsi barham.
Aw sabi bu ne uluful xalqi, ay junney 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 mbindeef, ma'lufun, def nañ leen ñuy lenn, mooy ay junney mbindeef mujj nañoo doon benn say. Ñu ne ko si kan? Mu ne safiyullahi, si tànneef ak Yàlla gi nga xam ne barhaamu mooy barhaamu. Inna Ibrahima kaana ummatan qaanitan lillahi hanifan walam yakun minal musrikin. Alquran mu ne inna Ibrahimu, lii est-ce que duñ ci xalaat? Inna Ibrahima kaana ummatan, Ibrahim nation la, umma la. Moo tax mu ne uluful xalqi ma'lufun safiyullahi barhaamu la antal
maqlubun safiyullahi barhama, la antal isnu min kulli mawful xawsi barhama.
Mu ne ko la anta, yow Baay, xisnun, yaay tata. Xam ngeen luy tata? Tata, xam ngeen luy tata? La antal xisnu, yow Baay yaay tata, mooy yaay parabole, mooy yaay protège, mooy yaay xuntu, yaay laquwaay. La antal xisnu min kullil maxuufu, si lépp lu ñuy ragal, safiyullahi barham. Lu mu ci teg?
Sukuurul qaari sul axma.
Ndeysaan.
Liwal aqwaali barhamu.
Ndeysaan.
Yaliilul jambara fi zalla xaliisul xalqi barhama.
Mu ne Baay sukuurun, Baay yow ku ñu sant nga. Sukuurun amaal, yow Baay say jëf dañ koo sant. Xam ngeen luy jëfu Baay? Jëfu Baay xam ngeen mooy lan? Jëfu Baay, jëfi Baay dafa am tànk. Baay lim jëf day am tànk, day am loxo, day am bët. Jërëjëf, sama yaay la, jërëjëf. Mu ne sukuurun xaalisul ama, mu ne Baay Ñas yow say jëf dañ koo sant. Xam ngeen ne sang bi jëfi Baay la, lii jëfi, lii mooy jëfi Baay. Baay kii la jëf, Baay lii la jëf, Baay lii la jëf. Moo tax mu ne ko sukuurun xaalisul ama, sukuurun.
Sukuurul qaari Sul axma.
sul ama. Liwal aqwaali.
Liwal aqwaali.
Barham. Mu ne ko yow say jëf dañ koo sant, say wax dañ koo sant.
Yaliilul jambara fi zalla.
Mu ne ko Baay yow ku nooy wet nga, yow sa wet dafa nooy.
Xaliisul xalqi barham.
Mu ne ko yow xatoo xol, sa xol xatul, sa xol dafa yaatu yow Baay.
Xusuuqu min sa jaayaaka.
Mu ne ko xusuwun, toroxlul Yàlla moom, min sa jaayaaka, si say jikko la jóge yow Baay. Kuñ gis muy toroxlul Yàlla rek ci Baay la ko royee.
Xiyaasul xalqi barham.
Mu ne Baay yow yaay xettalaakoon ñeel mboolem mbindeef yi.
Ilaahul xalqi a'taaka.
Mu ne ko Yàllaay mbindeef yi jox na la yow Baay.
Simaamul kawni barham.
Zimaamul kawni mooy laxaabu kawnu bi, mooy kawnu bi, mbindeef yi, adduna bi, laxaab bi ko Yàlla laxaabee. Bi Yàlla jëlee laxaab bi, daf ne Baay am teel laxaab. Soo xëccee gauche mbindeef yi jëm gauche, soo xëccee droite ñu dem droite. Moo tax Baay ne saaqani latifu nahwa kankan wa rabbi ataani maqaama kun kun. Saaqani, nandal na ma, latifu, Yàlla miy latif, nahwa kankan, ba may dem kankan, wa rabbi, sama borom, ataani, jox ma, maqaama kun kun, mooy maqaama nekkal mu nekk.
Laqad utiita.
Kun fayakun.
Kun fayakun.
Laqad utiita, joxeef na la, kun fayakun, maqaama nekkal mu nekk.
Fadilullahi barham.
Fadilullahi, yow Baay yaay ngëneelal Yàlla, mooy kuy wër ngëneelal Yàlla rek jàppal Baay.
Yaliilul jalbala fi zalla. Habibul haqqi baabu.
Habibul haqqi mooy soppeek Yàlla gi yonent bi. Bawaabu, Baay yaay bëgg néegam, yow yaay bëgg néeg yonent bi.
Kulli barham.
Baay Ñas, képp ku bëgg a dugg si péeb Yàlla bi, wulujul kull, képp ku bëgg a dugg si péeb Yàlla bi si yow lay jaar. Moo tax Seydil Ali ne ko albaabu maftuux li kulli man yuridul wuluj fi hadratil qudsi. Yow Baay yaay buntu bu ubbeeku ñeel képp ku bëgg a dugg si péeb Yàlla bi, ci Baay lay jaar. Fala aarifun illa bi baabiya udiru asqal qawmi turran wusulu jamil masikina bi habliya taxaqaqahu man lam yukazib wa jawbi fayaafin fi lmaarifi lam turab wa qad qasura al aqtaabu an darki shawiya bi fadli ilahi naasi jalla wa hubbu rasulillahi taaha nabiya xalaftu yamina innani la yuhibbuni siwa asadin wala fi xaali buhdiya wa qad alima al aqwaamu anni.
تحقق من لم يكذب ربيا وصول جميع الماسكين بقلبها.
Baay mu ne yegg ak Yàlla, képp ku jàpp sama buum bi, mooy ki jàpp sama buum bi yeggam ci Yàlla. Tahaqqaqahu, ki dëggal loolu, man lam yukazzib bi rabbiya, mooy ki nga xam ne du fenloo Yàlla mukk. Te kooku mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo dëggal ne ku jàpp ci man yegg nga ci Yàlla.
وجوبي فيافي في المعارف لم ترى.
Baay Ñas mu ne wa jaw bi fayaafin, ni may xottee àll yi, xam ngeen luy àll yi? Baay neen ni may daggee àll yi. Àll yi mooy kiiraay bi dox diggante jaam bi ak boromam. Yow jaam bi, dafa am ay àll yu dox sa diggante ak sa borom. Àll yooyu, Baay mu ne wa jaw bii ni may xottee fayaafin àll yi fil maarifi, ci xam-xami xam Yàlla, lam turam, gaa yi sàkku wuñ ko. Waqad qasural aktaabu, ñi ñu tuddee ay xutbu gàttañ lu nañ an dark shawiya ngir jot man sama niveau. Ñu ne ko Baay, foo jëlee lii? Mu ne bi fadli ilahi naasi, moo baax.
بفضل إله الناس جل جلاله.
Si ngëneelal Yàlla yi nit ñi, màgg na màggam ga ak lan?
وحب رسول الله
Ak bëgg bi ma bëgg yonent Yàlla Muhammad, nga xam ne mooy suñu yonent.
حلفت يمينا إنني لا يحبني.
Wax ju doy waar, xalaftu, Baay mu ne maa ngi giñ. Yaminan mooy dëgg-dëgg giñ. Ñu ne ko Baay, looy giñ? Sa giñ gi rëy na de. Mu ne inna nii, naka man Cheikh Ibrahim, laa yuhibbu nii siwa asadin, kenn mënumaa bëgg lu mooy ki gën a texe ci jaam yi. Fu ngeen gis ku ma bëgg rek, xamal ne texe na. Waaye nag wal aksu fii xaali buxdiya, mooy fu ngeen gis ku ma noonoo rek, mooy Yàlla daa dogal ci moom mu texe ji. Moo tax Baay Ñas moomu mooy buntak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, habibul haqi baawaabu wulujul kull barhaamu. Lu mu ci teg? Lu mu ci teg? Anilta kulla jadwaaka. Aw sabi nee na Baay, anilta kulla jadwaaka, anilta.
أنلت كل جدواك.
Ndeysaan.
سوى ذلك برهام.
Mu ne ko yow Baay, anilta kulla jadwaaka, mooy yow li ngay taw ci ay ngëneel, li ngay may ci ay may yow Baay Ñas, li ngay tuur ci ay leer yow Baay, li ngay joxe ci ay mbóot yow Baay, ñëpp jot nañ ci. Ñu ne ko ñan ñoo ci jot? Mu ne siwaa saanika, lu dul ki la noonoo, parce que inna saanika huwal, inna saanika huwal. Moo tax mu ne ko siwaa saanika, anilta kulla jadwaaka siwaa saanika barhaamu. Lu mu ci teg?
جميل جابر الكسر لمن وافاك برحم.
Lii moom kenn weddiwu ko. Jamilun. Aw sabi nee na Baay jamilun, Baay yow yaa rafet. Xam nga lii moom kenn weddiwu ko, Baay a dàq si sëriñ si. Lii moom kenn weddiwu, Baay a gën a rafet ci kuy rafet. Moo tax mu ne ko jamilun. Ah, waaye nag yemul foofu, jaabirul kasri mooy damm-damm yi yow yaa koy jàng. Baay mu ne aw jadani haqqan li jabril kasri fa innani wakiilu sirri sirri. Baay mu ne Yàlla ma amal ci dëgg ngir ma nekk kii jàng damm-damm mbindeef yi. Damm-damm mooy lan? Damm-damm mooy jaam bi di dund te xamul boromam. Jaam bi di dund du mooy boromam. Baay mu ne aw jaddani haqqan li jabril kasri fa innani wakiilu sirri sirri. Moo tax mu ne ko jamilun jaabiril kasri li man waa faaka barham. Lu mu ci teg?
إمام الأولياء كل.
Mu ne ko Baay, yaay imaamu mboolem waliyu Yàlla yi.
في كل الوقت برهام.
Déedéet, déedéet, waxal li Awsa bi wax. Loolu maa koy waxal li Awsa bi wax. Imaam.
إمام الأولياء كل.
Mu ne ko Baay, yow yaay imaamu mboolem waliyu Yàlla yi.
بهذا الوقت برهام.
Ci bile waxtu may dund, yow Baay, yow yaay imaam. Baay Mouhamad ne ko oh, Awsa bi baax nga lool, man nga wëy. Baay Mouhamad Ba mu ne Awsa bi wëy na, wëyam bi neex na, mat na lool, waaye fii moom ànduma ceeg moom. Sang bi moo ko wax, nee na àndul ak Awsa bi ci wax ji. Waxaat ko, waxaat ko.
إمام الأولياء كل.
Moom mooy njiitu mboolem waliyu Yàlla yi.
بهذا الوقت برهام.
Bi haazal waxtu, ci bile waxtu. Baay Mouhamad mu ne fii kulli waxti barhamu.
في كل الوقت برهام.
Parce que waxtu ba mu ko doon wax wéy na, ta Baay ba tey mooy njiitu mboolem waliyu yi.
بروز الحق والتحقيق.
Buruzul xaq, yow yaay fenk ak xaqu bi.
والإرفان برهام.
Wal taxqiiqi, ak li dëggal xaqu bi. Déglu leen, dafa am xaqu ak taxqiiq. Xaqu mooy ahadiya, xaqu mooy haahoot, taxqiiq mooy li dëggal ahadiya. Yàlla mooy xaqu, ki dëggal Yàlla mooy yonanta, mooy Muhammadiya. Keneen ki ko dëggal mooy Cheikh Tidiane, mooy Ahmadiya. Keneen ki ko dëggal mooy xilaafa, mooy Baay. Moo tax mu ne ko yow Baay, yow yaay Buruzul xaqi mooy
Buruzul haqqi wa
bi ahadiyatu ne tëll ba mu feeñee rek dañoo gis nga taxaw. Ba Muhammad ya ak Ahmad ya xilaafa taxawee yow la. Wal irfaan ak ki nga xam ne moo dajale irfaan yëpp mu ne ko yow la yow bàyyi. Buruzul xaqi wal taxqiqi wal irfaani barhamu. Lu mu ci teg?
Ramaytal xisra li diini.
Awsa bi nee na bàyyi ramaytal xisra li diini mooy jël nga xollitu diine li ahli xisri sànni nga ko ñoñ xollit.
Ahli xisri barhamu.
Gis ngeen bàyyi su toogoon di wax ak ñoñ zahir di waxtaan si zahir, ndeysaan ñëpp ay kontaan. Waaye bu duggee ci baatin di wax ak ñoñ baatin ñëpp ay kontaan. Waaye nag ramaytal xisri li diini mooy jël nga xollitu diine mooy sariyatu kese jox nga ko ñoñ xollit. Imaam Malik moo doon naan man tafaqaha walam yatasawwafa faqad tafassaqa wa man yatasawwafa walam yatafaqaha wa man tasawwafa walam yatafaqaha faqad tazandaqa wa man jamaa baynahuma faqad tahaqqaqa, faqad tahaqqaqa. Nee na képp ko am fiq mooy sariyatu kese te amoo xaqiiqa mooy jàngal téere yi bañ jeex, mokkalal téere yi naan ko, soo amul xaqiiqa Imaam Malik nee na la yow faseq nga. Képp ku am tasawuf mooy jeexalal fannaa aat yi ci Yàlla ba jeex tak, soo amul baqaa u amaat sariyatu faqad tazandaqa. Imaam Malik nee na yow zindiq nga. Waaye man jamaa baynahuma ki boole zahir ak baatin mooy sariya ak xaqiqa faqad taxaqaqa, kii moo nekk ci dëgg. Bàyyi mu ne bi zahiri saxi wa nuuru mubiini urabbu salikina bila sakkin wala raybin. Bàyyi mu ne si sariya bu leer ak xaqiqa bu bér ci laa yaa samay taal. Moo tax sëriñ bi ñu ngi jéggalu, mënuñoo ñàkk gàttal. Sëriñ bi yàlla na Yàlla guddal fan, yàlla na Yàlla wéral la, yàlla na Yàlla sàmm la, yàlla na Yàlla aar la. Awsa bi li mu tagg bàyyi su ma ko buggee topp fii lay fanaan te waxtu bi moom moo ko, waaye rek ñu mayuma tëj rek déggal li mu teg ci wax ji. Huyaamul xalqi fii haahoot ti wallaahooti barham yahiimu fii jabarooti kazal malakooti barham. Awsa bi nee na bàyyi huyaamul qalbi mooy yow yaay ngëlmande xol yi fii haahoot ci pays bi haahoot mooy ñi jeex ci haahoot yëpp. Taarif yi xam nañ luy haahoot. Awsa bi nee na bi nga jeexee ci haahoot kala fa gëlëmal ba nga jeex kooku bàyyi la. Ñu ne ko ak lan? Mu ne wallaahooti ba nga jeexee ci laahoot gëlëm kala jeexal foofu bàyyi la. Huyaamul xalqi fii haahooti wallaahooti barham yahiimu fi jabarooti bi nga gëlëmee ci jabaroot ci pays jabaroot bi nga fa yeggee ba jeex kala fa jeexal bàyyi la. Kazal malakooti barham ba nga wàccee si malakoot kala fa jeexal bàyyi la. Ñu ne ko bàyyi naasoot nag, mu ne ko mahawtal kawna bi naasooti sirrillahi barham asara sirra li sirri li ahli sirri barham. Mu ne ko mahawtal kawna, yow yaay bàyyi yaa effacé kawnu bi bi naasoot ci pays naasoot. Kon ki lay effacé ci naasoot awsa bi nee na bàyyi la. Sirrillahi yow yaay mbóot ak Yàlla gi. Awsa mu ne asara rañaan na ku def isra mooy ahadiya. As sirru sirru fan la ko defee ci muhammadiya. Li sirri ñeel sirri fan la ko defee ci xilaafa. Li ahli sirri barhamu mu ne asara sirra li sirri li ahli sirri barhamu xaq qadri miqdaar. Loolu bàyyi loolu naan fa sirrun sara li sirri bi sirri wahdahu wa ma sama illa al haqu wa sirru laahu. Jërëjëf Baye Mouhamad Ba, yàlla na Yàlla guddal fanam, yàlla na Yàlla wéral ko, yàlla na Yàlla sàmm ko, yàlla na Yàlla aar ko, yàlla na Yàlla aar ko. Ñu ngi sant Yàlla baax. Sëriñ bi ñu ngi leen di jéggalu. Sëriñ bi moom xaw ma nu ñu ko waxee ci français, moom formé kat la, mooy day former ay nit, formateur. Man 2016 laa dajeek mbokk mi kii toog Abdoulaye Gane, mu yor diwaanu Sitta, dajeek man ci 30 mètres bi, ma gis mu téye téere bi, ma ne ko tii téere kan la? Mu ne ma téere Baye Niass. Ma xulli ko ay bët ne ko kon Baye bind na téere? Billaahi mu ngi nii toog. Man gëwma woon ne Baye sëriñ bu mën a bind téere la. Kimtaan la woon ci man, ñu ne ma Baye bind na téere. Sëriñ bi kon réeroon nañ. Mu ne ma téere Baye diwaanu Sitta la téye woon. Ma ne ko ndax Baye 2016? Mu ne ma ko, mu ne ma Baye moo bind téere bi. 2016 si njeexantal boobu laa dajeeg sëriñ bi diggante 2016 2017. Mu waxuma mu won ma ne Baye bind na téere, waaye wallaay def na ma may téere Cheikh Ibrahim xaqan. Kon jërëjëf Baye Mouhamad. Moo tax su ngeen teewee day bëgg a wone moom li muy liggéeyal seen maam, daf leen koy bëgg a won. Lii rek la si jublu. Billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa. Yéen luñ fi wax yéen a ñu ko gën a xam, luñ fi wax yéen a ñu ko dàq.
Waaye nag baax na su fekkee am nga tool, nit di ci liggéey, soo ñëwee mu ne la lii laa liggéey, lii rek a tax muy def nii. Waaye nag ñu ngi jéggalu. Wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëf Baye Mouhamadou, jërëjëf Baye Mouhamadou.
Jërëjëf Baye Mouhamadou, bismillah.